Baas ndelu rëy lu ñor li nu am tey sunu waaji xanaa Gabon la ko soore ndelu rëy lu ñor li ñu am tey sunu waaji.
Minicar mu Serigne Saliou mi ngi wéel ay programme am fii ci diwaan Touba ak li ko wër ngir jàppale population bi, rawatina mbootaay yi ak groupement yi. Ginnaaw ndaje bi ñu daje woon ak président Macky Sall, lim leen digaloon mooy ngeen jege askan wi ngir mën a déglu seen i bëgg-bëgg.
Waaye dañoo ñëw ngir jege askan wi, fas yéene jàppale leen ci seen ay bëgg-bëgg. Lu ci mel ni mbootaay gi tey nga xam ne dañoo ñëw seet si leen, soxna Mbène lay jiite ko, ñu ñëw tey fas yéene jàppale leen ci ay financement yu toll ci 500 000 francs. Dañ leen ko bàyyee, lebal leen ko ngir ñu di ko lebante ci seen biir.
Li ëpp ci jigéen ñi wane nañ seen kontaan, wax na leen Minicar lim leen digoon ñi ngi ciy teg seen bët bu baax.
Ci bëgg ci moom ànd nañ ko moom ba mu jeex tàkk. Suba ba ngoon ñun Macky Sall lañ ànd ak moom lañ ànd. Li nga bëgg ci yow lañ ci nekk, li nga bëgg la ñuy def, li nga bañ loolu la ñuy bañ. Ci barke Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko Yàlla may ndam ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Minicar def tey sama xol da cee sedd, ndax dañoo siggal, ndax dëkk nañ fi 20 at ak nangam nag. Tubaar fa kàlla macha Allah, te lii ma gis mosuma koo gis, mosumaa gis su mel nii nag. Gulee tey ma gis su mel nii ci minikaarum sëñ Saliou Mbacke mii. May ñaan lii mu commencé yàlla na ko yeggalee ci sagom ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacke.
Minicar moom loolu président da ko caa fekk, ndax commencé woon na ko ba yàgg, waaye nag da ko gën a accéléré waat.
Leerutoon man dinaa leen ko gën a leeral, dinaa leen gën a xamal kat mooy Macky Sall. Taalibe Sëriñ Muntaxa la, kon ragaluma ci, tiituma ci. Touba laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Baat buñ koy waxal maam bu ëllëgee yow ma xiyaam ku ko waxal da nga ko layoo ak moom, ndax ku bëgg dëkk bi la, ku bëgg Sénégal, rawatina Touba gi ku ko bëgg la. Wallaahi xasim, démb ànd naa ak kilifa, démb ànd naa ak kilifa ñu dem ci hôpital bee mu doon ubbi. 22 heures lañ fa dugg ba 2 heures du matin ñu visité hôpital bi, mënuñu koo matal. Am na ay opération yoo xam ne si léegi bu ñu la koy def du xotti sa biir, bu ñu la ko defalee pare 10 minute ak 5 nga dem doxi say soxla. Loolu Macky Sall ko def fii ci réew mi. Bam ñu dalalee palais keroog daf ñu wax nañu def naa Touba lu baree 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 bare loo xam si nit ñi teguñu seen bët, wala bu ñu ko gisee nangu luñ ma. Il faut ngeen dem ci quartier yu sori yi pour waxtaan ak ña fa nekk. Man bokk naa ña ko fekke woon, ñooñu sax ñi xam naa da leen jël kàddu yooyu, dama leen ciy jiitu rek, waaye dana leen ko gën a leeral. Mu doon koo xam ne si ba mu ñëwee ci sëñ Mountakha tàllal ko loo xam ne ko damaa dagaan baatu réew mi, sëñ Mountakha dana ko di ko ñaan sama làmmiñ ñu doyuma ci. Daa sol dàllam neen dem ba ca barabu sëñ Mountakha ba barabu sëñ Touba, mu ñaan ko fa mu gañe réew mi.
Minicar bépp groupement bu mu dem rek joxe na fa enveloppe bu def ci 100 000 ngir suñu mbokk jigéen ñi man cee yaxantu, te 500 000 yi amul benn intérêt buñ ci teg.
Li mbootaay gi tey nga xam ne dañoo ñëw seet si leen, soxna Mbène lay jiite ko, ñu ñëw tey fas yéene jàppale leen ci ay financement yu toll ci 500 000 francs. Dañ leen ko bàyyee, lebal leen ko ngir ñu di ko lebante ci seen biir. Danaa ñëw tey abal leen ko, teg ko ci seen loxo ngir ñu dimbali ko diirub 6 weer. Waaw.
Lu leen fi indi nag, lu leen fi indi, déglu leen ko nag, am na solo kat.
Waaw, diirub 6 weer yoo xamante bi tegandaay amu ci, tegul la dara, ndax jigéen dafa néew doole. Jigéen dafa néew doole, moo tax ñu ñëw fas yéene jege leen. Groupement bu ñu dem danañ leen jàppale 100 000 ñoom ci seen biir, ñoom jigéen ñu koy leblante di xool luñ ci def ngir dimbali ko. Loolu nag moo waral suñu jotaay bi, te fas nañ yéene jàllale ko ci mbooleem sancaan yi ak li ko wër. Tey dañ doon ubbi rek, tàmbalee ko fii ci soxna Mbène Lay ak mbootaay gi. Incha Allahu rabbi danañ dem ci yeneen jataay.
Minicar mi ngi wéyal ay programme, nee du teggi tànkam ba fii ak élection yi, te nee na bu amee lu ëpp lii sax dana leen ko andil, ndax yéeneem paase na foofu.
Touba Média TV, la télévision dans les prochains jours. Des émissions, des interviews, des débats, des reportages, des éditions de journal pour vous informer. Touba Média TV, une télévision basée à Touba.
ودي بالهدى العقيم.